Kii may woo nii musul am WhatsApp, day doog am WhatsApp, xaaral rek. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Kooku Fatou?
Man a Fatou kay, kooku?
Man la sa nijaay Ibra.
Nijaay Ibra, kuy nijaay Ibra?
Nijaay Ibra, xarit tonton Moustapha bi. Man kat dama doon woo léegi sa yaay, mu ne ma dangaa am WhatsApp.
Ah, dama waaw, dama am WhatsApp kay.
Waaw, Yàlla na ci ay WhatsApp bi WhatsApp topp.
Amin amin, mais man mënul ñàkk nag, ndax sama yaay da koo liggéey.
Waaw, da koo liggéey sa kër baay, sonn na ci, sonn na lool, mais Yàlla nga dem ba am Facebook ak Yàlla nga dem ba am Facebook ak ay TikTok ak yooyu.
Luy loolu, nijaay?
Waa Facebook de marque oto la, TikTok nag moom dañ koy naan boisson bu bees bi doog a génn Dakar, egg gu dëkk ba.
Loolu de ak dëkk bi, loolu de maa ngi koy doog dégg tey.
Ah, Yàlla nga ko am ak kii ak.
Booy ñëw ñu ngi indaaleel ko.
D'accord, waa incha allah. Wax sa yaay ne ko dinaa ko indil Instagram.
Jërëjëf, incha allah dinaa ko wax. Jërëjëf nijaay.
Yàlla fa Yàlla kii bi yokk. Yaay Jumboor mi nekk ci TikTok bi di saaga kenn ku ne mu saaga ko, moom laay woo, xool ba xam am na fit wala amul fit. Xool leen maag Jumboori rek. Allo.
Allo.
Oui.
Waaw.
Kooka la Jumboori?
Waaw, man la Jumboori.
Inspecteur Diouf.
Inspecteur Diouf, waaw.
Waaw, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Waa yow, saaga yi nga nekk ci dëkk bi, fan nga ko teg? Te loolu lu waa def ko aaye.
Waaw, kan nga dégg ma saaga ko?
Maa ngi lay dégg sa émission yi ngay def ci TikTok bi, ngay daggi saaga.
Daggi?
Ngay saaga nit ñi ci TikTok bi.
Yu sa waay, juum nga de, man bàyyi naa saaga bu yàgg.
Depuis kañ?
Yàgg na, samay mbokk ñoo dajaloo ne ma ba saaga yi, yow kay yow yu njëkk ya ngay wax.
Démb rek gis naa sa vidéo booy saaga. Dama
Mukk mukk, man banaa saaga yàgg na de. Kon yow bi nga kon du man de, day am ñu may toppatoo de.
Pël laay woo doxaan ko, déglu leen rek, mosuma am gel, xëy na tey ma am gel. Allo.
Waaw.
Kooku jeewo?
Eh.
Ça va, man la xaritu Mamadou bi Dakar, carrément la doon woo.
Ah, wax nga dëgg.
Waaw, wuy ma, man damaa bëggoon ñu waxtaan, gis la bëgg la, loo ci xam, dama laa bëgg comme ni kinaara bëgge salte, dama laa bëgg tamit comme ni fas bëgge ngooñ, dama laa gis ci waxtu bëgg la ci mu ne bëgg nga tontu ma seconde, te bu may ñëw seen dëkk dinaa indaaleel TikTok, boisson TikTok nga naan, ma indaaleel Instagram nga lekk.
Yow de xamoo sa bopp. Nga xamante ne man bu ma xamee boisson TikTok du tey, bu ma doon lekk Instagram du tey.
Wuy ma, man sama Twitter bi sax moo paan, waaye kon dama koy indaale foofu noonu.
Su ko paanee nga yóbbu ko mécanicien, da nga yaakaar ne man yooyu noonu xaw ma ko, oto bu yàqu rek ngay dégg.
Yaa fu ma jëm amane de. Gars yi jógee laay woo, waaju baax.
Soo bëggee dalal bi ñuy waaje.
Asalaamaaleykum.
Allo.
Waaw Mor.
Kooku?
Waaw, waaju baax naa def waaye man la sëñ Moussa.
Sëñ Moussa.
Waaw, sëñ Moussa Mbacke Mbacke.
Waaw.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Waaw, man de maa ñëwoon ba côté Pout, ma xaw a paan foofu, mu bëggoon nga dugal ma léegi léegi 20 000.
20 000 léegi léegi?
Waaw.
Waaw, léegi léegi nag laa yorul 20 000 léegi léegi de.
Loolu moom doy na waar.
Wallaay.
Léegi nu ñuy def kon?
Ah, man de maa ngi nii tëdd nii sax, yoruma fi 20 000 de.
Léegi nu ñuy def kon?
Ah, xaw ma nag nu ñuy def de.
Mbaa xanaa doo taalibe?
Ah.
Xanaa doo taalibe?
Ah kay.
Jooye. Sangkatu néew laay woo, day jaay saabiñ sang néew ba pare, déglu leen rek. Salaamaaleykum. Kooku kan la, sëñ Ibra? Waaw, man de saabu buñ sang néew ba pare laa bëggoon.
Waaw, am na.
Waaw, ñaata nga koy jaayee?
3000 lay jar.
Ñetti?
3000, 15 000.
Ah, loolu seer na di, saabu di jar 150 ci boutique ba.
Ah, kon nga dem ca bitig ba, bu doon saabu bitig ba kay dama wax. Saabu yi nga xam ne léegi da ngay sang néew jàmbur sax ba pare mu laaj la saabu bi, duñ nangu nga garde ko.
Noo ma ko jaay 1000 francs?
Sama ne sëñ bi, saabu 3000 lay jar. Démb dong laa ci mujjee jaayab saabu bu ma sangat néew ba dama pare rek ñu jëkkante ko.
Waaw, yow saabu yow moom moo ko néew kii borom mbokk yee ko moom di. Yow kay buñ la ko joxee, buñ la fayee 1000 francs nga jaay ko.
Waaw, ma ne yow amoon néew, yow saabu nga bëgg, sëñ bi ma ne.
Ragal police laay woo, ku ragal police. Allo Bas.
Waaw.
Kooku Bas.
Waaw, man la, waaw.
Inspecteur Faye, police mbalax mi la.
Waaw, d'accord. Ça va, na nga def?
Yaa ngi ci jàmm. Waaw, dafa am benn xale bu jigéen bu ñëw commissariat ne da nga koo ëmbal bañ ko, foo ko teg?
Man mi?
Waaw.
Yàlla xam na ne man mosuma ëmbal jigéen, ëmbaluma ko de.
Loolu lan moo tax mu ñëw ne yaa ko ëmbal bañ ko?
Déedéet, kooku man mosuma xam jigéen sax, ba ma juddoo ba léegi mosuma mos jigéen sax. Foon sax mosuma ko def, waxuma laa jege sax, man dama leen di daw. Yàlla xam na loolu, man séeréer laa, man daray caaxaan nekkuma ci.
Ma ne nga wax ma lu leer, dama lay fekk fi nga nekk jël si la de.
Yàlla xam na ne bi dimbale ma ngir Yàlla rek nga baal ma nag. Man damay ragal police.
Mas nga am gel wala amoo gel?
Mosuma am gel, mosuma am gel, Yàlla xam na. Jéem nañ ma koo may nag
Woo léegi maam xaar mbay ma jaaga noog Ablaye Wade la.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaw, kooku xaar mbay ma jaaga.
Allo, waaw, kooku kan la?
Man la Abdoulaye Wade, Fara Wade Ndiak Baye Karim.
Ah, waaw, waaw, borom jam-jam yi ci la maanaam alkaati maa samba ko ni ko Coro Sarr, ndax Coro Sarr maa ne Coro Sarr. Kan Coro Sarr. Bara waa di ñaar, bara waa di ñaar. Ko mu ñu songum xeex. Ci Coro Sarr. Ndax Coro Sarr, maa ne Coro Sarr. Borom jam-jam yi ci ramaan. Alkaati maa samba ko. Gaa jol, gaa jol be, sama waa ji mënoo ñaaw.
Ndeysaan, xaar mbay, xaar mbay. Maa ngi ci jàmm, ma ni. Maa ngi raw, ma ni Karim dafa bëgg a ñibbi.
Gars yi, fan su Waly Seck mag laay woo, fan su Waly bu mag ndax ko. Salaamaaleykum.
Allo. Maaleykum salaam.
Soxna si, na nga def?
Sant Yàlla.
Yaa ngi ci jàmm bu baax. Man la Seydina Aline, Aline Seck.
Seydina Aline Seck ban la noonu?
Aline Seck rak Waly Seck.
Seydina Aline rek Waly.
Waaw.
Foo jëlee sama numéro?
Waaw, ci groupe Faramareen yi nga bokk ñoo ma ko jox, vraiment ne danga ko sonn nga ci Waly, da ngay xeex sax ndax Waly.
Dama koo bëgg yow, te groupe bu ma gis dugal naa ci sama numéro.
Ndeysaan, ndeysaan.
Dama bëgg Waly.
Ndeysaan, loolu fort moo tax sax moom yëg na loolu, mu ne moom mardi incha Allah day ñëw seet si la, dafa nekkul Sénégal mais dina ñëw balaa boobu.
Man mii?
Waaw.
Man de waa dina ma siggil, dina ma siggil lool, dina ma siggil ci samay kanamu noonu.
Waaw, moo tax nga war a incha Allah dajale sa famille ak say xarit ñëpp incha Allah.
Loolu kay t'inquiète pas.
Te nga xam ne di nga gën a sëgg ndax Waly Seck du ñëw. Boo dajalee say xarit, dajale say mbokk, dajale say nit, di nga sëgg ndax Waly Seck du ñëw. Waaw, sama gars yi, gën leen a abonné rek, ñëpp laay woo. Gars yi, sëriñu tariyaax mag laay woo, day ñaane laa te déglu leen rek. Salaamaaleykum. Waaw, sëñ bi, na nga def waay? Baa ngi ci jàmm? Waaw, man sama benn xarit moom boole yow bu nekk Italie, damaa bëggoon daal nga ñaanal ma. Waaw.
Waaw, nga ñaan.
Waaw, kër ak xaalis ak oto bu bari ak oto daal laa bëggoon.
Waaw, mën naa nekk kay.
Ñaata la ñuy defee weexal gi?
5 million.
5 millions, ah, 5 millions bari na de. Yow sa kër fan la nekk?
Man amaguma kër, appartement de laa nekk.
Sa oto mën na maa jël si ma ñëw fa wala?
Oto, waaw, oto nag jàpp ndeekut, waaye ñu ngi yaakaar Yàlla, ñu ngi koy dégg.
Waaw, kon léegi man, yow amagoo kër, amagoo oto, bëgg maa ñaanal, xaaral ba am kër ak oto, kon ñaanal sa bopp ba pare, dégg nga?
Man ma la ñaanal sama bopp, sëñ bi dama ko wax.
Gars yi, Noble laay woo, Noble ne ko man la El Hadj Ousseynou Diouf, tam sonn ci football rek.
Soo bëggee dalal bi ngay waaj a dégg, bësal touche.
Allo.
Allo.
Oui, Noble.
Waaw.
Ça va, na nga def?
Ça va, maa ngi fi.
Man la El Hadj Ousseynou Diouf.
El Hadj?
El Hadj Ousseynou Diouf, footballeur.
El Hadj Diouf men.
Oui, naka mu?
Joueur Sénégal, ah?
Oui, c'est ancien footballeur bu Sénégal.
Ay waay, ay waay, El Hadj Diouf, ay.
Maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu bu baax.
Waay, maa ngi lay fay, maa ngi lay fay du trop, waay.
Vraiment dama gis nga sonn ci football lool, looloo tax ma lijjanti ba am sa numéro, te dégg naa danga ma bëgg trop.
Waay yow, depuis 7 ans ba léegi maa ngi sonn ci football, El Hadj Diouf, lii kay koo ko waxoon du ma ko gëm.
Mais naka sa équipe bi, ba mi ngi gagné?
Waaye tout le temps mosuñu am défaite.
Dëgg. Saoudien Noir bu Dakar TV laay woo, Dakar TV Saoudien Noir ne ko man la moo gën.
Allo, oui, le Saoudien Noir à l'appareil. À qui est l'honneur?
Allo Saoudien Noir.
Oui.
Mon frère, ça va?
Ça va, alhamdulilah, sang bi, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Man la moo geet.
Ah.
Moo geet.
Pardon, ay boy moo gën, alhamdulilah rabbil alamin.
Mais booy, kontaan naa, gis naa dédicace bi nga ma may.
Gis nga ko?
Gis naa ko.
Alhamdulilah, jërëjëf, yal na la Yàlla fay yiw, kontaan naa.
Boole naa la ak ba en fait boole naa la ak Bamba Alissa, jox naa ko benn téléphone ay. Waaw, ak 1 million.
Ay waay, alhamdulilah rabbil alamin, liggéeyu mbay añu doom, jërëjëf Yàlla sunu borom, sama yaay liggéey bi lépp li lépp moom la, bu nu waram moom lu bari ñaaw, jërëjëf moo yal na la Yàlla fay, Yàlla guddal saw fan.
Amul mon frère.
Maa ngi nii baax ñu jël taxi dem Dakar jël ci ko léegi nii.
Mais boo àggee nga ne ko dinaa ko woo, boole naa leen, vraiment kontaan naa ci yow, gis naa sa liggéey.
Maa la gën a kontaan yow kañ ko, yal na Yàlla guddal saw fan, Yàlla may la fan gudd lool.
El Hadj Keita laay woo tey, Abba jàpp na ma, maa ngi ci El Hadj Keita. Maa ngi ci El Hadj Keita. Allo.
Allo.
Waa kooku kan la, El Hadj Keita? Man la Samba Ba Fuuta.
Ah.
Man la Samba Ba Fuuta.
Ah.
Kooku El Hadj Keita.
Waaw.
Man la Samba Ba Fuuta, sa fans la. Waaw El Hadj, dama laa bugg, wóor na Yàlla. Allo.
Allo, waaw.
El Hadj, dama laa bugg, wóor na Yàlla, bu yeegam yooy El Hadj Keita. Billaay dama laa bugg, Fuuta laa dëkk. Allo.
Allo.
El Hadj Keita, billaay dama laa bugg, Fuuta. Bii ñaa bongo man dafa xew nag, waaye bongo man yi dañoo muus de, est-ce que dinaa ko jàpp?
Soo bëggee dalal ki ngay waaj a dégg, bësal touche étoile ak 1 juróom-ñaari.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Kooku la weeñoo.
Waaw.
Man la président Macky Sall.
Ah, Sall lam tooroodo buuru gere góor Marème Faye Sall baax. Yàqoo Sénégal de.
Dëgg la, dëgg la, maa ngi si jàmm.
Maa ngi si jàmm bu baax a baax.
Waaw, boole naa la ak Dame Sène ndax jox naa ko 10 millions pour ngeen séddoo ko yéen ñaar.
Dame Sène a jaaraama.
Waaw.
Ah, sama doomu ndey nga ma booleel. Sama doomu ndey boobu nga ma booleel nag moom, kooku su ma tëddee sama xel day dal. Yaa baax Macky Sall.
Dëgg la, dëgg la. Na ngeen def ak liggéey, dama bëggoon élection yi ngeen jàppale ma ma am quatrième mandat, troisième mandat.
Dañ lay jàppale yow loo bëgg rek.
Woo naa Mame Gor Diazaka ne ko man la Ousmane Sonko. Woo naa 10 000 problème ne ko man la Pape Mbaye Amérique. Woo naa ki nga xam ne mooy Wally Seck ne ko man la Marème Faye Sall, dama fay ñëw. Wally moom jot naa jënd xar, Wally jënd na xar moom di xaar Marème Faye Sall, waaye gisu dara. Ousmane Sonko nag, boo leen bëggee xam fan la mujjee ak Mame Gor Diazaka ak 10 000 problème ak Pape Mbaye, Wally Seck, Marème Faye Sall, daw leen ngeen abonné sama page Instagram, ngeen def Fall bu Wally officiel. Maa ngi sol benn mbaxana bu ruus ak yére bu bula. 100 000 abonné laa bëgg ci Instagram bi balaa heure bi suba. Sama TikTok bi 100 000 abonné naa ci bëgg balaa heure bi suba. Bu fekkee abonné wu leen, dootoo leen gisati sama vidéo. Démissionné naa banaa yeneen Fall bu Wally yi nag ci TikTok bi ak ci Instagram bi du man. Waaw gars yi, ku leen ci envoyé message bu leen ko faale. Mais bi ma solee yére bu bula ak mbaxana mu ruus, Fall Wally officiel, abonné leen foofu, mooy bu baax bi. Balaa heure bi suba 100 000 abonné laa bëgg. Bu leen ko defut, man bàyyi naa dugal vidéo, banaa dugal vidéo. Daw leen ngeen abonné. Bu fekkee abonné ngeen nag, dinaa dugal vidéo yooyu. Boo leen abonné, du ma ko dugal, c'est fini. Gaay, Pakaay Mbay laay woo, Pakaay Mbay ne ko man la Fatou Guewel Diouf. Allo.
Allo, oui.
Kooku Pekaay?
Waaw, moom la kay.
Man la sa yaay Fatou Guewel Diouf.
Ah maman, na nga def?
Maa ngi ci jàmm.
Mbaa yaa ngi ci jàmm? Gëj nañoo gisee.
Waa dëgg la kay, waaye man de damaa toog, xale yi na ma.
Waaw.
Pakaay Mbay daal mi ngi lay xas ci télé bi naan sa xeesal bi maase wut.
Man mi?
Waaw, loolu daal lañ ma wax, moo tax ma ne xaaral ma woo la.
Maa toog ci télé bi naan la sa xeesal bi maasewul?
Waaw.
Ah, loolu ban télé la noonu?
TFM.
TFM.
Waaw, loolu de la ma xale yi wax.
Waaw, dafa am beneen pagaay buy dem di def ay émission.
Man de TFM da gëj naa fa de.
Ah, man daal sama xeesal maasa bi nga tudd daal moom naqari.
Waaw, mais xam nga ne yow yaa booy du ma tudd sa xeesal naan ba naan daa maase, ndax yow suma yaay nga yow xam.
Liggéey laay woon na ko man la Mame Boye Diao, déglu leen.
Allo.
Allo, waaw Ndeye.
Waaw.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Ça va, kooku?
Mame Boye Diao.
Mame Boye Diao.
Mame Boye Diao.
Sama DG voix bi du lii de, du voix DG.
Non, damaa xaw a soj Ndeye, madame Diao waxulu ko.
Ah d'accord.
Damaa xaw a soj, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, waaw.
Waaw, man de damaa war a dem Kolda nii, waaye madame Diao am na lu ma ko jox, dina la ko indil. Jox naa ko 2 millions, waaw.
Ah, duma loolu du gan ci man.
Waaw.
Loolu du gan ci man.
Waaw, yow Yàllaa ñu boole.
Yow yaa ma bëgg, yow fàtte ko démb DG. Yow da ngaa gore. 2005 laa la xam ba léegi, ba nga ma jàppee ba tey bawoo, yow ak say sa jabar ak say doom. Ba ngeen ma jàppee ba tey bawoo, kon ba ma mayee 2 millions échantillon la rek, du dara, yàgg nga ma ko defal parce que yonent bi war a jaaw na gaa woote, na gaa woote.
Alima Ndione laay woo ne ko man la waat.
Soo bëggee dalal bi ngay waaj a dégg. Allo.
Salaamaaleykum Alima.
Allo.
Waaw, Alima Ndione.
Oui.
Na nga def?
Maa ngi fi, alhamdulilah.
Man la sa maam Abdoulaye Wade. Alima.
Oui.
Man la sa maam Abdoulaye Wade, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Di rafetlu sa liggéey, di kontaan ci yow.
Jërëjëf.
Di ñaanal Yàlla defal la jàmm.
Amiin, incha Allah.
Ana Bougane?
Mi ngi fi, mi ngi si jàmm.
Mi ngi ci jàmm.
Mi ngi si jàmm.
Waaye Alima jàpp naa la. Gars yi, Mati Mbaay laay woo, dadaa fecckat.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Mati Mbaye, na nga def?
Maa ngi fi.
Man la sa maam Ibra Ndiaye Fatick.
Maam Ibra Ndiaye, maa ngi siyaare.
Maa ngi lay delloo ziar man ne.
Waaw.
Waaw, man de fan yii moom lekkuma naanuma, dama bëggoon def dépense ak ordonnance. Bëggoon nga dimbali ma rek yónnee ma ko.
Ah.
Waaw.
Maam Ibra Ndiaye ban la?
Maa nga dëkk Fatick, dañu ma jox sab numéro.
Dañu ma jox sama numéro.
Waaw.
Maam Ibra Ndiaye Fatick.
Waaw, Mati Mbaye.
Gars yi, buuse laay woo këccëb ne ko man la sa maam xaar.
Allo. Waaw, kooku buuse. Waaw, buuse.
Waaw, kooku.
Man la sama am xaar mbay.
Allo.
Waaw, man a xaar mbay ma jaaga.
Kan?
Sama am xaar mbay ma jaaga.
Xaar may ma jaaga.
Waaw, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Mère naka mu?
Maa ngi ci jàmm, namm naa la de.
Mère, billaahi maa la raw ma mère Soda Mama mi ma doon wax sa wax sax keroog.
Waaw, billaay yóbbante naa ko ci yow de.
Mais ci loolu ne yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi ci jàmm, kontaan naa ci yow, maa ngi lay ñaanal Yàlla.
Ndeysaan, ndeysaan.
Sa liggéey rafet na.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Yaa ngi jàppale sa. Waaw. Waaw, man xaar mbay ma jaaga, maa ngi woo Alaaji Mansour Mbay. Waaw, Alaaji Mansour. Waaw. Laa ilaha illallah. Ay waay waay waay, Alaaji Mansour wax nga dëgg. Waaw, Alaaji Mansour. Waaw. Waaw. Ah, man si ban nga waxoon? Mooy aya bimbam. Aya bimbam, aya bimbam, aya yo samba waree jooy bimbam.
Madame Diaw moo ma léegi coup de fil, damaa nekk ci travaux.
Waaw, d'accord, madame Diaw dina ko indi.
Yàgg na ma teral.
Waaw, xam nga yow sama nit nga.
Yàgg nga maa teral DG. Yow da nga gore 2005 ba léegi ba nga ma jàppee bàyyi.
Waaw. Ndeye Gueye, yow sama nit nga te dangaa gore.
Muy guddi, muy bëccëg, muy naaj, muy set, muy tàng, muy set, yaa ngi ma jàpp bàyyi woo sama DG bi kenn da yow ci mim réew, borom Kolda, le futur maire de Kolda. Xanaa lii moo jeex.
Waaw Ndeye, yow danga maa yàgg sagal, yàgg maa jàppale.
Ku la laal ma yóbbu ko gendarmerie bi gën a jege sama ko.
Ah.
Tey sama DG.
Ndeye.
Nel madame Diawo appel laay xaar.
Madame Diawo moo ngi koy indi léegi. Ma damaa war a dem Kolda te instant bi damaa xaw a soj moo tax.
Yow billaay jarul bi ñëw nekk ko orange moo ne ko rek, billaay jarul bi.
Waaw, d'accord, moom xam na nu muy def ba jox la ko.
Jarul ñëw DG wax ko orange moo ne ko lii kenn su gis lii réew mi toj tax.
D'accord Ndeye, d'accord, merci.
Lii laa la wax, merci, jërëjëf.
De kooku sëñ Bara Gueye.
Waaw, Bara Gueye la, waaw.
Waaw, dañ ma magu murit nga, dañoo amoon benn néew ci margue bi, dañoo amoon benn néew ci margue bi. Léegi ñu bëggoon nga ñëw fanaan fekk moom.
Yow nag bu see fanaan ak moom. Ah ah, Cheikh, Cheikh, ah ah, Cheikh, Cheikh, allo.
Gars yi ay ree moo ma jàpp, mënatuma wax. Laay woo bu Pod et Marichou.
Dalal bi ngay wàcc dégg ba sa touche étoile ak 1.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ko kan la? Awa Eva?
Kookaan la?
Waaw, man la sa papa Bas Jaxate.
Ça va bien?
Yaa ngi ci jàmm?
Ouais, ça va, maa ngi ci jàmm bu baax.
Awa, sab liggéey rafet na de. Maa ngi lay ñaanal Yàlla defal la jàmm. Na ngeen def ak liggéey bi?
Dégguma bu baax.
Ma ne sa liggéey de rafet na, kontaan naa ci yow de, maa ngi lay ñaanal rek.
Ah, merci beaucoup, c'est gentil.
Eva, looy wax waa koñ ba? Reug Reug mbër laay woo, Reug Reug. Waaw, allo mbër.
Allo.
Waaw mbër, na nga def?
Maa ngi dégg.
Yaa ngi ci jàmm? Allo, allo mbër, allo.
Waaw, maa lay dégg de.
Waaw, man la Yaxya, maa ngi lay nuyu. Kooku Reug Reug? Waaw, kooku Reug Reug.
Allo.
Waaw, kooku Reug Reug.
Waaw, kooku la.
Ah, man la Yaxya Diop.
Yaa.
Yaxya Diop Yékini.
Ah.
Maa ngi lay nuyu, maa ngi ci jàmm? Allo.
Allo, waaw, maa lay dégg soos.
Ma ne maa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu wér a wér a wér.
Na ngeen def ak liggéey bi ak entraînement yi?
Waaw, ñu ngi si koom, ñu ngi góorgóorlu de.
Ah, gën a la góorgóorlu nag. Musul am WhatsApp, moo ma doon woo léegi nii di ma laaj yóbbante bi fu mu toll. Allo, waaw Fatou.
Waa nijaay Ibra.
Sànq damaa jàppoon moo taxoon mënu ma la woon a jël, ma ni.
Moo tax kay woo naa la ba sonn.
Waa léegi sa yaay ne ko yóbbante bi dugal naa ko ci horaire bi, def naa ko ci carton Instagram beeg boisson TikTok beeg ak waa ak wifi bi Waaw.
Waaw. Ah, def nga ko ci def nga ko ci horaire bi. Kon dëkk ba naa ko jëndi. Mbaa defaale nga ci garam bi nga doon wax keroog rek.
Waaw, def naa ko ci. Waaw, léegi kii bi wifi bi def naa ci wifi bi, mais wifi bi wax sa yaay boo leen koy togg, maanaam ko bu leen ko kii de, bu leen ko yàqate de, ngeen sakkanal ko ndax dafa cher.
Ah, kon de bay boo nga xam ne da nga woote suba ma jox la sama yaay. Comme ça dem moom lu ñëw ci kër gi rek mu daal di koy maye.
Waaw, wax ko ne ko wifi dafa cher de, bu mu ko togg yi kii, bu mu ko ne bu mu ko
Suba jàmm kay nijaay Ibra dinaa la jox la sama yaay, sama yaay moom maye rek lay def.
Waa jërëjëf Fatou, jërëjëf, Yàlla na sa WhatsApp yi yokk.
Nijaay Ibra yow baax na de. Amiin amiin, waaw, maa ngi ci benn ba léegi de ñaanal ndax.
Kii may woo nii musul am WhatsApp, day doog am WhatsApp, xaaral rek. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Kooku Fatou?
Man a Fatou kay, kooku.
Man la sa nijaay Ibra.
Nijaay Ibra, kuy nijaay Ibra?
Nijaay Ibra xarit tonton Moustapha bi. Man kat dama doon woo léegi sa yaay, mu ne ma dangaa am WhatsApp.
Ah, dama waaw, dama am WhatsApp kay.
Waaw, Yàlla na ci ay WhatsApp bi WhatsApp topp.
Waaw, da koo liggéey sa kër baay, sonn na ci, sonn na lool, mais Yàlla nga dem ba am Facebook ak Yàlla nga dem ba am Facebook ak ay TikTok ak yooyu.
Waaw, jaar ñëw moom. Luy loolu, nijaay?
Waa Facebook de marque oto la, TikTok nag moom dañ koy naan boisson bu bees bi doog a génn Dakar, egg gu dëkk ba.
Loolu de ak dëkk bi, loolu de maa ngi koy doog dégg tey.
Ah, Yàlla nga ko am ak kii ak.
Kon booy ñëw ñu indaale ko.
D'accord, waa incha allah, waxal sa yaay ne ko dinaa ko indil Instagram.
Jërëjëf, incha allah dinaa ko wax.
Pël laay woo doxaan ko, déglu leen rek, mosuma am gel, xëy na tey ma am gel. Allo.
Waaw.
Kooku jeewo?
Eh.
Ça va, man la xaritu Mamadou bi Dakar carrément la doon woo.
Ah, wax nga dëgg.
Waaw, wuy ma, man damaa bëggoon ñu waxtaan, gis la bëgg la loo ci xam, dama laa bëgg comme ni kinaara bëgge salte, dama laa bëgg tamit comme ni fas bëgge ngooñ, dama laa gis ci waxtu bëgg la ci mu ne bëgg nga tontu ma seconde, te bu may ñëw seen dëkk dinaa indaaleel TikTok, boisson TikTok nga naan, ma indaaleel Instagram nga lekk.
Yow de xamoo sa bopp. Nga xamante ne man bu ma xamee boisson TikTok du tey, bu ma doon lekk Instagram du tey.
Wuy ma, man sama Twitter bi sax moo paan, waaye kon dama koy indaale foofu noonu.
Su ko paanee nga yóbbu ko mécanicien, da nga yaakaar ne man yooyu noonu xaw ma ko, oto bu yàqu rek ngay dégg.
Yaa ko ma jëm amane de. Gal dekki laay woowaat, déglu leen rek, na ko kaay sàngal ñu néew bi perkaal.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum rahmatullah.
Kooka la sëñ seen?
Waaw, man a sëñ seen kay.
Waaw, man de maa la doon woo, mooy ñi jugoon Tamba indi woon néew bi, dañoo bëggoon nga ñëw Ñi jugoon Tamba indi woon néew bi, am na ñu ko sangal, waaye dañoo bëggoon ko ñu ko laxas.
Kooku. Ay waay gone gi la doom laa ilaha illallah subhanallah. Yow mi yow yaay kan ak kum doon ni ak ki may woo nii rek di ma wax waxi néew. Yàlla na ngeen dee, néew boobu ngeen di sang Yàlla na dugg sawara, yéen ngeen dee topp ca dem sawara. Bu dee man ak man rek du set, sangu moom néew tey, sangu moom néew ëllëg. Te ku ma ko ci waxate dinaa yóbbu sa ndey police. Xaw ma bu dee ni da ngeen ay dëmm wala da ngeen ay nooxoore xaram topp ma, xaw ma foo leen jëlee sama numéro ba di ma wax ay waxi néew. Na njëkk tey na mujj tey nag dinaa yóbbu lu ëpp turu nag, dinaa yóbbu numéro bi police ngeen ba ma. Sangu may néew doole ma ba ngir Yàlla.
Waaw, sëñ seen.
Sangu may néew.
Sëñ seen, dañ lay jox.
Xam laa la wax bu ma ni.
Gars yi, ab sëriñ laay woore, daf ma doon sulloo liggéey ci ay arameer, déglu leen ma ak moom rek. Sedd na nag. Salaamaaleykum.
Bisimilah.
Sëñ bi, na nga def?
Bisimilah.
Waaw, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla.
Waaw, man nga doon sulloo liggéey ba démb ci armeel ya, mais mujj ma ko woon a def de.
Ah, defal ko ni ma la ko waxee woon kon.
Déedéet, waaw, dama la kii, damaa xawoon a kii, mais yow sa waajuru góor mi ngi dund?
Làqu na.
Sa papa mi ngi dund?
Làqu na, làqu na.
Fan la denc, fan lañ ko denc?
Pikine.
Waa léegi wax ma barabam fan la, ma dem suul ko sa barabu baay.
Ah, yow sëñ bi, yow bàyyi nga xel li ngay wax.
Waaw.
Yow xam ab xaj nga de. Yow yaa nekk ko bon waay. Ah. Papa jëm ko sama am bi.
Te nga bëgg ko suuloo ci barab baay jàmbur yi.
Waaw, sama baay jàmbur du benn, man sama baay kilifa la di, man mii rek kilifa la. Yow bàyyi xel ci li nga wax, yow suñu ab xaj nga di.
Ku ragal dee laay woo ne ko damaa bëggoon nga sangal ñu néew, xool leen rek.
Allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Kookan la seen?
Man la seen kay, kooku?
Man la am di, dañoo jóge woon Tamba, indi woon benn néew te amuñu ko ñu ko sangal, ñu joxoon ma sa numéro pour nga ñëw sangal ñu ko.
Ngeen indi woon?
Am néew.
Auzu billahi mina seytaan rajim, laa xawla wala quwwata. Kooku da ngaa jum, man duma sankatu néew.
Seen, xanaa kooku du seen, sa numéro lañ joxoon.
Duma sankatu